Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Dafa am nag lu ma naqari lool, waaye naqari gi ma naqari, naqari woon na ma naam, waaye ginnaaw bi ñi ma woo te mu naqari leen ñoo tax mbir mi di gën di naqari, di togg ci sama xol bi. Dama jot appelu soxna su baax suñuy wax Ndeye Ndiaye Tyson. Bi may woo, da ngay koy yëg sax ci yaramam ne am na lu ko naqari lool, mu war a am nag lu ko naqari. Te noonu laa xam ne noonu la sama wayjur wu góor amee lu ko naqari. Li tax loolu nag mooy élection 2024 le 25 dimanche, dama nekk Sénégal 7, man ak Jibi Sarr Joni mi ngi Canada léegi, maa ngi koy ziar. Ñuy war a tàmbali émission ci wàllu édition spéciale ci wàllu vote. Sama téléphone sonné, ñuy waaj a tàmbali, ma wuyu fajar teel. Sama wayjur wu góor woo ma, moom Joal la doon liggéeyee ba ni mu aje gaalam doog a nekk Mbuur di noppalu. Ne ma maa ngi nii de, ñëw naa, seen waa ji laay votel. Moom su nee ma seen waa ji rek, Jomaay lay wax, Ousmane Sonko moom mooy waayam. Ma ne ko ah, mu ne ma baax na, mu ne ma damay wote rek dem. Kon xam naa ne sama wayjur jóg na moom. Kon Ibou Fall saaga na sama wayjur, saaga na ma. Waaye nag amoon lu ma ci desee naqari. Li tax mooy dama jàpp ne ni sama wayjur jóge dem woteele yi Jomaay, noonu la wayjuru Jomaay wu góor dem woteeli Jomaay. Loolu laa jàpp. Noonu la way juram yaayam dem voteel ko. Jàpp naa ne ay soxnaam moom lañ voteel, te jàpp naa ne Jomaay boppam la voteel. Waa léegi mbokk yi, ñun bu ñu nekkoon ci kër, chef d'entreprise bi ne fi, wala ñu nekk ci entreprise, niw ñëw ci entreprise ne ñu yéen ñii ñëpp seen nangam taanu. Man de bu ma nekkee vigile ci entreprise bi, wala ma nekk fa DRH wala nangam ak nangam, maanaam bu chef d'entreprise bi merut, man waruma mer, ndax moo ma ci ëpp responsabilité. Kàddu yi waa ji nga xam ne tey moom la ñuy wax waa ji Fall, Ibou Fall yëkkati, man jàpp naa ne teg ko ci 50% yi, 50% yi jàpp naa ne kañ voteel moo ci ëpp kii. Beneen bi mooy ci constitution bi, su ngeen demee daf ko fa wax ca prestation de serment, dafa ne moom ci li muy waat, daf ne: se jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois et de ne ménager aucun effort pour nangam nangam. Kon observer comme de faire observer, nga dégg kàddu yi ñàkk teggin yi nga xam ne moom la Ibou Fall yëkkati teg ko ci Sénégal. Ay kilifa diine votel nañ la. Sama waajur nag du moroomu Ibou Fall ba mu koy saaga, waaye jàpp naa ne yow yaa ëpp responsabilité, parce que man ba sama waajur di jóg fajar di la voteel yi, yow la voteel, te tax nga ñu saaga ko wala mu am lu ko naqari ba saaga. Waaye jàpp naa ne saaga woowu lu muy doon doon sama waajur, ci sa waajur la ko njëkkee, su fekkee ne voteel na la, su fekkee ne voteel na la. Kon li may wax soxna Ndeye Ndiaye Tyson, bësal sa xol. Keneen ak keneen ñi may woo mu naqari leen te ñu jàpp ne mën naa cee wax dara. Man moom dama ne woon li ma naqari damay bàyyi ba jàkkaarloog Ibou Fall suñuy bët ñeent, ndax man yaakaar naa ne kàddu yu ñaaw saaga man 2008 laa ko bàyyi. Waaye de bu ma jàkkaarloo moom danaa ko wax luy tàkk te du fay. Di xool nag su ma ko waxee ba noppi lu muy wax, ndax réew danga ko jàpp. Réew jekkul sax ci xare, waxantuma la ak ci mag. Il est temps, président Bassirou, justice ngeen yar seen ñi. Ci noonu la ñuy dugal ci li tax Ibou Fall ne yee yaay dafa mer. Xam nga soxna si nga xam ne moo yor ministère des sports, du jëmmam ji la ñuy mere wala nangam ak nangam, kenn dàq ko. Commençant sax par Mame Diarra Fam mi nga xam ne, xam nga yi dafa am ñu saytaane classe ak Malick Thiandoum, dégg naa leen ñuy saytaane jéem a jaay wax. Mais yéen laata ngeen di ñaawlu, li ëpp ci patriote yi ay gono yi ndaw ñoo njëkk a ñaawlu mbir mi. Mame Diarra Fam lu mu déggut ginnaaw bu mu yëkkatee yenn kàddu yi ak ñeneen ñi ko wax. Ñun Pastef lañu, injustice lañ doon xeex, moo tax ñun ñëpp ñu boo commencé am jom. Mais problème bi nag dafa mel ni échec gu pour l'instant wala tappale yi am ci fédération bi wala équipe nationale moom ngeen bëgg a jël, bëgg a divertir nit ñi, dem ci li nit ñi wax soxna si. Naam, ñun ñëpp ko ñaawlu, mais nag nañ jàll ci leneen. Problème bi mooy Khady Diène Gaye jaar na fi, ñaata yoon la ko waa APR yi doon mokke ak Yacine Fall. Khady Diène Gaye ku nekk xam na ne am na xam-xam, te bi mu demee wuti xam-xam ñu dénk ko, wane ne xam-xam bi wane na ko daa dotom. Et après yonent Yàlla Moussa moo gënoon a dotom ñëpp, ba tax na sax mission mu ñaanoon Yàlla pour mu bootalal ko boole ko mooy seul sax ku nekk yonent, joxoñ keneen, ñaan Yàlla mu def ko yonent, muy Haaruna. Kon Khady Diène Gaye, na ngeen ko doon mokkee, te pourtant résultat la indi. Kon ki indiwul résultat, bu ko nit ñi meree ba tudd leneen, nañ xam ne ci baatu mer dong la. Bu fi indi woon résultat, kenn du ko taxaw di ko wax. Bu leen toxal débat bi. Déglu naa Pape Thiaw sànq mu ne mon contrat, ça n'est jamais été un problème d'argent. Wallaay, wax nga dëgg Thiaw, c'est une question de principe et de respect. Respecté wu leen Pape Thiaw. Pape Thiaw moo tey, xam nga problème bi mooy question bi yàgg na, depuis février la réglé woon. Ñu ne la Pape Thiaw avait demandé une réévaluation salariale après la CAN. Lors des discussions, il avait effectué demande de 50 millions la pour ñu fay ko, yokkal ko ko. La fédération lui a proposé 18, sañ ngeen ko, ce qu'il lui a jugé insuffisant. Il a donc décidé d'en discuter directement avec le ministre de tutelle. Am na ci droit d'un commun accord bu am avec ministre. Ils ont convenu d'un montant de 30 millions. Lii bii ko Pape Thiaw sàkkoo ci yéen, defaloo leen ko, dafa dem ci ministère des Sports, ñu juboo ci 30 millions. Cependant, certaines personnes au sein de la fédération s'opposant à cette décision, maanaam mu naqari ñenn ci fédération bi, et lui propose toujours 18 millions. Yéenay kan? Yéen fayu leen, dafa dañ leen fayal. Bokkul ci fédération yi nga xam ne dañuy mën a indépendant ba demal seen bopp, ñu fayal leen lu ci seen yoon. Ci noonu, d'autres estiment ci fédération bi que Pape n'a pas respecté la fédération. Moo tey lu tax mu leen di respecté? Fayu leen ko li mu bëgg. Te bu ngeen jëloon Hervé Renard fay ko 50 millions wala keneen ak keneen ak keneen ak keneen keneen. Mu ne ndax lan li Pape négocier directement avec le ministre, ce qui considère voilà, loolu moo tax ñoom ñu dem di ko saboter, maanaam retardé payoor gi. Gis ngeen, dama leen di may ngeen déglu madame Khady Diène Gaye, ngeen xam lan mooy Pastef.
Possibilité de revoir le salaire du coach, ben oui, là je l'affirme ici.
Waaw.
Loolu moom, ah, koo xamante ne kañ moom yow objectif bañ la fixé loon. Yow remporté nga ko déjà, c'était faire qualifier l'équipe au mondial. Mu ñëw remplir loolu, ñëwati itamit ni ñu koy waxeeti, gàddu coupe bi itamit indi. Nu ko tubaab di waxee, on ne change pas une équipe qui gagne, n'est-ce pas?
N'est-ce pas?
Dañu jéem a continuer ak moom rek.
Jomaay ñëw changer une équipe qui gagne, parce que lan? Say humeur wala say bang-bang, Ousmane Sonko li mu wax neexul wala, mais téye ko pour Sénégal, pour le Sénégal. Ñu jub Tabaski nga dàq ko. Mabouba Diagne fekkoon na ci wàllu xar yi, lijjanti na ko ba pare. Kon li ko noonu fan lañ jëm, dañ koy yëg. Mais ndax xam ngeen lii am problème ci Coupe du monde? Bu ngeen watu nawet bii, baykat yaa ngi nii. Jomaay, maa ngi lay wax nga jóg ci énergie. Birame Souleye Diop xuy kama ji commencé àq baaxut, nañuy sàmm kóllëre, àq baaxut. Lii la Khady Diène Gaye def, andil la ay coupe U17 yi ak ñooñu président teeku bi naan nii ña ko jéngu def ci liggéey bu wër bu mucc ayib. Mooy parce que dafa am ñoo xam ne bu ñu bokkee ci mbir dañu def tegle bu jekkee ba jiitu moo jug. Kii sa kiir laay muy Ousmane Sonko. Même Pape Thiaw tey avec Ousmane Sonko su fi newoon, suñ ne ko kaay jouer gratuitement, parce que wax na la ko, question de principe la, kaay maye ko. Ay morom dong ñoo fi nekk, ñu woote diaspora bon ñu dem, nga woote mbale mbale ñuy maye deret. Pape Thiaw patriote la comme patriote yi, mënoon na koo def sax gratuit, parce que question de principe la. Jamono bii nag, koo yàqal da nga koy fay, koo liggéeyloo da nga ko fay, parce que la daan téye nit ñi ci ñuy war di jëf ak xol bu neex moo leen téye tut. May wax Pape Thiaw di la ñaanal nga am victoire. Président baye boo nga ñaan équipe bi romb quart de finale. La xaar mbay doon wax naan kaaroo Yàlla, yow kaar sax buñ ci yemee tamadu la ëpp buum, ndax foo jaar dinañ tegaat manquement yi ci taabal yi. Te lii xew ci Coupe du monde bi jekkut, jaaduwut, rafetul. Fédération lii ñu bañal waa ji banaan lu tax muy am 30 millions, ñoom lan moo tax ñu yóbbu seen ay nit? Yàlla na la Yàlla jof defal ndam président ci Coupe du monde bii.
Ndax mooy ndamu Sénégal. Mais sinon boo amul résultat ci lii, bu ñëwee danañ ko waxtaanaat. Am na loo xam ne c'est des faux débats, c'est des faux débats. Dafa am loo xam ne mënatul ànd ak nit ñi. Ñu déglu Khady Diène Gaye mu yeggale, voilà.
Tamit Ko noté bu baax mooy possibilité de revoir le salaire du coach.
Ñu déglu Khady Diène.
Ben oui, là je l'affirme ici. Loolu moom, ah, koo xamante ne kañ moom yow objectif bañ la fixé loon, jël remporté nga ko déjà, c'était faire qualifier l'équipe au mondial. Mu ñëw remplir loolu, ñëwati itamit ni ñu koy waxeeti, gàddu coupe bi itamit indi. Nu ko tubaab di waxee, on ne change pas une équipe qui gagne, n'est-ce pas? Ah, nañu jéem a continuer ak moom rek, n'est-ce pas? Ba xool fu ñuy mujj. Te nag continuer bi itamit aussi, ko def lu rëy am lu rëy. Waaw, foo ñu xoolaat ko tamit nag. Contrat initial bi, loolu man ci sama wàll boobu def naa maa ko njëkk a wax sax. Man mi maa ko njëkk a xalaat ngeen.
Soo mënee daal man nga rek, Khady, da ngaa man. Waaw, yow bu la nit gënee dégg anglais, dàq laa wax lu set nga dotom dotomut. Ñun li ci bopp bi lañ xaar te yaa ko am. Te nag prévenir woon nga ko de, nee nga fii nga jëm ay nangam ak nangam. Ñun li ñu am ci yow, làmb ji nit ñi mën a seetaan grand combat doogo kàbbar julli tibis. Ah Khady, da ngaa man, boo mënee rek man nga. Maa ngi leen di jaajëfal, jërëjëfati.